Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne ñëwaat nañ niñ ko baaxoo di defee saa su nekk, ñëwaat joxaat leen beneen njariñ boo xam ne mbokk yu bari ñu ngi ko fi doon laajte. Muy ñi nga xam ne moo xam jigéen nga, moo xam góor nga, nga yore sa njaboot te nga bañ ñu mooy Yàlla, te nga bañ ñu fowee leen, ndax bari na ci jamono ji léegi. Da ngay gis njaboot goo xam ne daal dañuy nekk ci li leen neex rek, ay ndogal di leen ci fekk, waajur yi di am gàcce fu ñu toll. Yow nag bu fekkee da nga bëgg sa doom bu jigéen bi nga yore wala sa doom yu jigéen yi nga yore bu ñu moy Yàlla, te kenn du leen mën a fooye, te kenn du leen tëddee, góor gu leen tiim yoom, li ngay def mooy da ngay bind xunóot ba mu jeex. Xunóot ngay bind ba mu jeex, ñetti yoon nga koy bind. Soo paree nga wut ay silib yu bees, ngay jënd ay silib yu bees, moo xam ñaata xale yu jigéen nga yore, nga jënd ay silib yu bees tàq. Ginnaaw bi nga bindee xunóot ba mu jeex ñetti yoon, nga def ko saafara, nga fóot ci silib yu bees yooyu, weer ko ba mu wow, nga jox leen ñu sol ko. Incha allahu taala kenn du leen fowe te duñu masa mooy Yàlla ila abadan, duñu mooy Yàlla mukk, duñ leen teg gàcc mukk mukk mukk. Góor gu leen tiim yàqu yaxet incha allahu taala. Moo tax ñuy wax ni góor ñi nañuy téye seen bopp. Am na loo xam ne ku ca dugg rek xam ne dugg nga ca musiba loo xamul. Incha allah muy njariñ loo xam ne nag ñëpp mën nañ koo jariñoo. Ba tey bu fekkee da nga bëgg sa njaboot gi juboo, ndax am na ñoo xam ni seen njaboot yi ñoo leen teg coono àdduna. Waaw, njaboot guy xuloo guddeeg bëccëg. Nee na nag bu fekkee da nga bëgg yow sa njaboot gii juboo, sa doom yi nga xamante ni bii bëggoo saytaane jaar seen diggante, nga bëgg ñu déggoo ñoom ñépp, duñ am benn problème. Li ngay def mooy bindal fatiha, bindal fatiha benn yoon rek, nga ubbi miim yépp. Incha allah nga jël sa doom yooyu noonu, nga adat seen tur yi, nga adat tur yi, lu mu la jox nga dugal ko ci biir miim ya. Incha allahu taala nga def ko saafara, fexe ba ñoom ñépp ñu naan ko, ñu bokk ko naan ba mu jeex. Incha allahu taala danañ déggoo, danañ am jàmm, danañ bëggante, te seytaane du dox seen diggante, te kenn du leen mën a boole incha allahu taala. Loolu nag ñi ngi koy dimbalee ñi nga xamante ne bii ñooy père de famille yi ak mère de famille yi nga xam ne seen njaboot yi sonal nañ leen lool. Ñi ngi leen koy baaxee, defal leen ko àddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àjjuma ji. Di leen ñaan rek képp ku ko dégg rek nga jariñoo ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.